Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Cottu nday lii rek. Waa xanaa nekkul ne naar bi xanaa moom day dem ci sëriñ di ñaanlu. Waaye yow xoolal match yi, ñetti match laa jël. Olympiakos gagné na, Midtjylland xuma Midtjylland gagné na. Benn match moo ma dese woon muy Manchester City, 1-0 door na ko, ma am yaakaar. Xool leen xaalis bu bari bi ma naroon a gagné, xool leen xaalis bu bari bi ma naroon a gagné, lépp katt na ndeyam. Waaye li mënta nekk waay. Sa tët tët waay, Real gii ñoo am chance waay, ñoo ndey cottu ndey lii waay. Xool leen xaalis bi ma naroon a gagné rek, 433 euros plus 159 euros bu Manchester City gagné. Mu katt ndeyam di xoole ba ñee dugal sarab ndey lii. Man naar bi day luxus wala man gars yi dañuy ñaanlu wala dañuy dem ci sëriñ wala dañuy sàcc carte gi wala dañuy jaay match yi. Man daal suñ comprend pas noonu demee nii gars yi. Sarab ndey lii waay, xoolal leen ma lii rek waay. See kunta waay, toonu ndeyam.